أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab, wala nga ne grammaire arabe. Xanaa rek ma fàttali ñuy doog a ñëw ci canal bi te ñu nekk ñu bees. Canal bi dañ fi faral di fi joxe ay leçon lu jëm ci nahu ak i'rab, loolu moo ko tax a jóg. Kon bu fekkente ne yow mi di seetaan nahu ak i'rab yitteel na la, kon jàppal ne canal bi sa canal la. Kon ñu ngi leen ñaan nga dooleel canal bi. Noo koy dooleele mooy na nga abonné wu, nga activer cloche notification bi, te nga partage vidéo yi ak say xarit ñu nga xamante ne nahu ak i'rab yittal na leen. Bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal ci biir seen bi, incha Allah rabbi, nga mun see jot. Yow tamit Yàlla bindal la tiyaaba si lu nga partagé xam-xam bi. Ala kulli xaal, ñu fas yéene dellu si tey si suñu buntu bi nekkoon al mustasna ak ma hukmul mustasna. Bu ngeen xoolee suñu leçon yi passé, ñu ngi woon si mustasna bi illa, ba ñu indi si ay atte. Lan mooy hukmu mustasna bi illa? Hukmu bi nan lay mel? Lan mooy atteem? Bu ngeen xoolee, def nañ si ñetti vidéo. Tey nag ñu fas yéene ne indil mooy al mustasna bi xayri wa siwa, mooy mustasna bu ñuy wax xayru ak bu ñuy wax siwa. Nu ko kitaabul Ajurumi di ko waxee: wal mustasna bi xayrin wa siwa wa suwan wa sawain majruran la xayru. Moom lu mu wax foofu, mu ne mustasna bi xayr, fekkee xayru la, wala wa siwan, wala mu nekk siwa, wala bu nekk suwa, wala sawain, ñeenti ñi mu ne leen majrurun la xayru. Mooy xayru ak siwa ak suwan ak sawain, ñeenti xuruful istisnaa yi, ñeenti yi ñoom seen hukmu mooy seen atte, ñoom dañuy jar boo xamante ne seen mustasna dañ koy jar. Mustasna nag boo ko déggee mooy al ismu, mooy tur bu nekk buy topp si xayru bi, moom la ñuy wax istasna, moom la ñuy wax mustasna. Mooy tur buy topp, buy ñëw gannaaw xayru wala gannaaw siwa wala gannaaw sawain wala gannaaw suwan, moom la ñuy wax al mustasna. Waaw, kon bépp tur boo xamante ne ñëw na ginnaaw xayru wala siwa wala suwan wala sawain, boobu day jarru. Jarru nag mooy day kasra si suuf. Waaw, day kasra si suuf. Nga ne misaal, nga ne lu mel ni maa qaama xayru Muhammadin. Gis nga Muhammadin, Muhammadin ñëw na gannaaw xayru, kon day jar. Noonu lay daa di def, moom day daa di jar. Léegi nag mu des hukmul xayru wala siwa. Siwa bi nag wala xayru wala yeneen ñaari mooy sawain wala suwan, ñoom seen atte, ñoom atteb illaa lañ yore. Waaw, ñoom atteb illaa lañ yore. Bu fekkente ne wax ji al kalaamun taaman mujaban la te nekkul nafiyu, wax ji bu nekkee danga ka affirmer, mooy affirmative, foofu xayru bi danga koy nasb, danga koy nasb, nga ne xayra. Bu fekkente ne wax ju kalaaman taamun mujabun la, wax ji mot te wax ji danga kaa affirmer, mooy danga kaa dëggal. Wax ji boo ko dëggalee foofu xayru bi danga naan xayra, danga koy nasb. Kon danga naan mansubun alal mustasna. Waaw, xayra ngay wax. Wax ji tamit fekkente ne danga kaa dàq, mooy négative. Wax ji bu ñëwee ci forme négative, foofu tamit xayru bi am nga ci ñaari hukmu. Fële nu ñu waxee fële ci illa, nu ñu waxee fële ci mustasna illa, bu fekkente ne wax ji nekk na al manfiyun, mooy dangaa dàq wax ji, mooy ñëw na ci forme négative, lu mel ni ma ada marida aidun, bu la neexee nga ne xayra tabibin wala nga ne xayru tabibin. Ma qabbaltu yada ahadin, bu la neexee nga ne xayra walidi wala nga ne xayri walidi. Foofu xayru bi bu la neexee nga ne xayra, mu nekk mansubun alal istisna. Bu la neexee tamit nga daal di koy def badal, nga daal di koy def badal. Incha Allah rabbi dina si ñëw. Kon ñu fas yéene ñëw si misaal bu njëkk bi, mooy xayru ak siwa. Bu fekkente ne wax ji xayru, boo déggee ne xayru ak siwa ñoom ñoo bokk benn atte, moo tax boo xoolee fi indiwul siwa, parce que atte bu ñuy atte si xayru moom la ñuy atte si siwa. Kon boo comprendre xayru bi rek attem, kon nga xam ne siwa bi tamit noonu lañ koy defee, sawa it noonu lañ koy defee, suwan noonu lañ koy defee. Moo tax indiwu leen. Boo comprendre bii rek xayru, boo comprendre atte xayru rek, yeneen yu si des yëpp seen iraab ak seen atte noonu la, moo tax indiwu leen. Léegi nag ñu ñëw wax ji bu nekkee wax ju bu nekkee à la forme affirmative, mooy bu fekkente ne yow da ngaa dëggal wax ji. Wax ji boo ko dëggalee foofu mu indi si ay misaal, mu indi si ñaari misaal yi, mu wax la lan mooy atte xayru, xayra bi nan nga koy defee. Wax ji boo ko dëggalee, bu nekkee alkalaamu taaman mujaban. Waaw, wax ji boo ko dëggalee mooy su ñëwee si forme affirmative, boo affirmé wax ji. Mu ne al amsilatun, mu ne misaal, mu joxe si quelques misaal. Mu ne ittaqadatil masaabihu gayra waahidin. Ittaqadatil masaabihu gayra waahidin. Boo koy firi mooy ittaqadati mooy tàq na, mooy tàq na. Almasaabihu mooy làmp yi tàq nañ. Waaye nag gayra waahidin, ba mu des benn làmp. Làmp yépp tàq nañ ba mu des benn làmp. Gis nga, gayra waahidin. À chaque fois al ismu mooy mustasna bi, mooy tur buy ñëw gannaaw xayra bi, luy tegu ci xayru bi moom day jar rek, day jar. Danga koy kasra, nga ne xayra waahidin. Gis nga waahidin, gis nga boo xoolee waahidin moom moo topp ci xayru, kon moom day jar, da nga naan waahidin. Gis nga xayra saidin. Xayru daal lu ci topp moom ak siwa ak suwan, lépp lu ci topp rek xamal ne day jar. Waaw, léegi nag mu des hukmul mustasna bi, mooy atte ba xayru bi. Léegi fekkente ne wax ji da nga kaa dëggal, mu nekk mu ñëw ci forme affirmative, foofu da nga naan xayra, da nga naan xayra, bul wax xayru, bul wax xayri, xayra ngay wax. Boo dëggalee wax ji, wax ji bu ñëwee ci forme affirmative mooy bi maanaa amul nafyu, amul laa, amul maa, amul dara, amul lam. Foofu wax ji bu motee da nga naan xayra. Moo tax mu ne ittaqadatil masaabihu xayra waahidin. Gis nga ittaqadati mooy taq na, almasaabihu lamp yi, xayra waahidin ba mu des benn lamp. Kon wax ji ba danga kaa dëggal, dangaa dëggal ne lamp yi tàq nañ ba mu des benn. Kon boo ko dëggalee da nga naan xayra, xayra ngay wax, bul wax xayru, bul wax xayri, xayra ngay wax. Léegi boo ko iraab ittaqada da nga naan fi'lul maadi mabni ala al fathi. Ittaqada fi'lul maadi mabni ala al fathi. Wa taa taa u taanis ngay wax, wa taa taa u taanis. Wa hurrikat bil kasra liltiqaa'i saakinayni. Dañ kaa def kasra nag parce que ñaari sukun ñoo fi tase. Loolu jàngale nañ ko ci leçon yi passé. Daa waroon nekk ittaqadat bi sukuni taa, ittaqadat, mais boo sukunee taa bi nga ne ittaqadat ba pare nga ne almasaabihu, loolu day diis ci làmmiñ, day diis. Moo tax ñu ne léegi na nga jël sukun bu nekkoon ci taa bi, mooy taa bi nga daal di koy def kasra, nga ne ittaqadatil masaabihu, ittaqadatil masaabihu. Gis nga kon da nga naan wa taa taa u taanis wa hurrikat bil kasra, dañ kaa kasra. Lu tax? Mu ne liltiqaa saakinayni, parce que ñaari sukun ñoom ñoo tase fii. Boo ne ittaqadat al, gis nga ittaqadat ñaari sukun dañ fi tase, as sukun mu ngi si la am bi, nga ne al, te tamit nga ne at. Kon wa hurrikat bil kasra liltiqaa saakinayni ngay wax. Léegi al masaabihu moom mooy nekk faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. Léegi xayra, gis nga xayra danga naan mansuubun ala al istisna, xayra mansuubun ala al istisna.
Boo paree nga ne gayra mudaaf waahidin mudaafun ilayhi. Gayra mudaaf waahidin mudaafun ilayhi wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi. Kon boo xoolee wax ji, boo ko dëggalee, danga naan gayra. Waaw, bépp tur nag bu ñëw bu topp ci gayra, moom danga naan gayra mudaaf waahidin mudaaf, gayra mudaaf saidin mudaaf, gayra mudaaf tabibin mudaaf, gayra mudaaf walidi mudaaf, gayru mudaaf amilina mudaaf, gayra mudaaf shaatin mudaaf, gayra mudaaf lillahi mudaaf. Gis nga, lépp bépp tur boo xamante ne ñëw na ci ginnaaw gayra wala siwa wala suwan wala sawaayin, danga naan gayra mudaaf waahidin mudaaf wala suwan suwa mudaaf waahidin mudaaf. Waaw, yu ci des yépp noonu la. Moo tax nga ne ittaqada fi'lul maadi mabni alal fathi wa taa taa'u taanis wa hurrikat bil kasra liltiqaa'i saakinayni al masaabihu faa'il marfuun gayra mansuubun alal istisnaa. Boo paree nga ne gayra mudaaf waahidin mudaaf. Gis nga, bu nekkoon siwa tamit noonu ngay def, danga naan ittaqadatil masaabihu siwa waahidin, siwa waahidin. Kon danga naan siwa mudaaf waahidin mudaaf, siwa mudaaf waahidin mudaaf. Siwa atteb xayru la yore. Ñaareelu misaal bi fu mu nekk ci forme affirmative mooy boo dëggalee wax ji, mu ne sallamtu ala alqaadimiina gayra saidin. Sallamtu ala alqaadimiina gayra saidin. Gis nga, boo koy firi mooy mu ne sallamtu mooy nuyoo naa, sallamtu nuyoo naa, alal qaadimiina mooy ñu dëkk ñi, mooy ñu ñëw, nuyoo naa gayra saidin ba mu des said. Waaw, gan yi doog a ñëw daal, nuyoo naa leen ba mu des ku ñuy wax saidin. Mooy sallamtu nuyoo naa alal qaadimiina ñuy doog a ñëw, nuyoo naa leen gayra saidin ba mu des said. Gis nga, boo xoolee sallamtu alal qaadimiina gayra saidin, boo xoolee phrase bi mooy jumla bi, danga kaa dëggal. Danga kaa dëggal mooy kalaaman taaman mujaban, dafa wax ji mot na te wax ji danga kaa dëggal. Moom la ñu wax daa ñëw ci forme affirmative, kon dangaa dëggal wax ji. Kon boo dëggalee wax ji, xay mustasna bi mooy xayra, xayru bi danga naan xayra bi nas bi, danga naan xayra. Gis nga, xayra ngay wax. Kon moo tax nga ne sallamtu alal qaadimiina xayra saidin, parce que wax ji danga kaa dëggal te wax ji mot na, kon danga naan xayra. Waaw, loolu mooy atte xayra. Bu fekkente ne siwa la woon tamit, danga naan siwa saidin, wala mu nekk suwan, danga naan suwa saidin. Waaw, sawa in moo tax nga sawa sawaa saidin. Waaw, kon atteb xayru lañ yore ñoom tamit. Kon boo ko iraab, sallamtu fi'il ak fa'il la, mooy sallama mooy fi'lul maadi, tu damir bi moom moo nekk fa'il mabni alal dammi fii mahalli rafi ngay wax, comme nuñ ko jàngalee woon si ñu leçon yi passé. Sallama fi'lul maadi mabni alal fathi muqaddaratun ala axirihi manaa min zuhuriha istigaalu mahallin bi sukuni aaridin karahatu tawaali arbaa mutaharrikatin fi ma huwa kalimatu waahidin. Boo pare nga ne watta damirun fa'il damirun mabni ala dammi fi mahalli rafi. Li mooy iraab sallamtu. Bu la neexee nag yow, bu fekkente ne mën nga iraab bi nag, buggoo kaa guddal, da nga naan sallamtu fi'il ak fa'il. Waaw, sallamtu fi'il ak fa'il, sallama bi moom mooy fi'lul maadi, tuu bi damir bi moom mooy fa'il. Kon boo nee sallamtu fi'il ak fa'il, alal qaadimiina, alal qaadimiina ala xarfu jarrin ngay wax, ala xarfu jarrin. Alqaadimiina Jaara majruurun, waaye wa alaamati jarrihi al yaay, wa alaamati jarrihi al yaay almaksuurun maa qablaha almaftuhun maa ba'daha li annahu jamu zakari salim. Jàng nañ si fële jamu zakari salim mansubun alal yaay. Kon alal qaadimina ala xarfu jarrin, alqaadimina jaara majrurun wa alaamati jarrihi al yaay almaksurun ma qablaha almaftuhun ma ba'daha li annahu jamu zakari salim. Boo paree nga ne wa nuunu iwadun anil tanwini fil ism al mufrad. Léegi gayra saidin, gayra da nga naan gayra mansubun alal istisna.
Xayra mansubun alal istisna. Boo paree nga ne xayra mudaaf saidin mudaafun ilayhi, xayra mudaaf saidin mudaafun ilayhi, comme nu ngay waxee xayra mudaaf waahidin mudaafun ilayhi. Kon xayra mudaaf saidin mudaafun ilayhi. Bu nekkoon siwa tamit da nga naan siwa mudaaf saidin mudaafun ilayhi, siwa mudaaf saidin mudaafun ilayhi. Moo tax indiwul misaal siwa, parce que siwa boo comprendre xayru bi rek xamal ne siwa bi tamit loolu mooy atteem. Waaw, kon da nga naan xayra mudaaf saidin mudaaf. Kon ñaari misaal yi la indi woon tey pour bu fekkente ne wax ji nekk na affirmatif, wax ji boo ko dëggalee foofu da ngay nasb xayra bi, nga naan xayra. Gis nga, ittaqadatil masaabihu xayra ngay wax bi nasbi. Waaw, sallamtu alal qaadimina xayra ngay wax. Gis nga, xayra, bul wax xayru, bul wax xayri, parce que wax ji da nga kaa dëggal, da nga kaa dafa ñëw ci forme affirmative. Waaw, kon da nga naan xayra xayra. Boo paree nag nga ne xayra mudaaf waahidin mudaaf, xayra mudaaf saidin mudaaf. Kon fii leen yemalee tey leçon bi. Bu ñu ñëwaatee incha Allah rabbi si bunt bi, ñu continuer wax ji bu nekkee al manfiyu, mooy bu ñëwee si forme négative, lan mooy atte xayru bi ak sa ak siwa bi, incha Allahu rabbi. Kon haza, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.